Nekk xale yaa ngi foofu, ñi ngi fii, ñi ngi feneen, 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 mais demal nga képp si boo yooyu. Soo mënee takk, takkal, mais nga fàtte kii doom ngeen sëkk sa doom nga defal ko. Soo bañee kenn ku wax, da ngay commencer par di jëf ci sa doom. Bu baax kenn du la tudd. De toute façon musuñu laa tudd, kenn musu laa diggante. C'est la première fois ñun ci famille mi, en tout cas moi personnellement, may jóg di wax ak yow sur quoi que ce soit. C'est ce message que je te donne. Demal nga liggéey yi. Li paa boobu du oustaz boobu, demal nga naafile ji sama waay, demal nga naafile ji, demal nga liggéey yi te bàyyi boy bi mu noyyi. Di nga ko may jàmm nag par A ou par B, parce que Yàlla suñu boppam moo ko may jàmm tal ko. Léegi nga ne loolu du fi amee, mais xamal ne lépp loo def si moom lu bon, lépp loo wax si moom lu ñaaw, ci sa kaw doom lay dem, parce que sa doom nekkatul xale, mi ngi màgg, nit ñaa ngi koy wax, mi ngi dégg seen waa école ñu ngi koy wax, ñu ngi expliqué. Loolu yëpp mi ngi fi. Te li nga fi def ay nit a ko fekkee. Tey ay xaritu Mia, Cheikh Ahmed, am na si ñoo xam ne tey boo leen woowoon léegi bu ñu témoigné fii da ngay tiit. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër Mia doon fa liggéey, boo leen woowoon ñu témoigné di day leer. Xam nga nit mën na ne man dama waxuma dëgg, damay créer, mais man du ma fekkee. Ñi fekkee ñi ngi fii ci réew mi, deewuñu, defuñu dara. Koo ci woo mu wax la li fi xewoon. Kon nag sa waay, mayal boy bi jàmm, refais ta vie, nga may ko jàmm. Cheikh Ahmed, li ñu bokkoon sax muy groupement bo, est-ce que xam nga ni ba léegi mi ngi ciy fayee ko xaalis bu dul jeex? Mia daf kaa jéppi ba daka kaa bàyyil. Seen compte YouTube bi ay millions de vues lay drainer ba tey. Changé wuñu tur bi, Maabo lañ ko bàyyi ba léegi. Liñ ci daan fayeeku ba léegi moom mi ngi koy encaissé di ko fayeeku. 15 Mia musu ko, de façon Mia musul encaissé 15 ci li nga xam ne moom la doon am ci seen chaîne YouTube. Moom moo doon encaissé lépp te daf ko kaa bàyyil. Bi ñu demee tribunal dañ ko laaj lan nga bëgg mu fay la. Su ko neexoon xëccoo ne ko compte YouTube bi ñoo ko moom, dañuy bokk xaalis bi, bokk li bokk. Daf ko ne soxlawu ma dara, je ne veux absolument rien. Lu ma bëgg mooy mu may ma jàmm tout court. Et le juge l'a imposé ce qu'il lui a imposé.
Asalaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yow da nga doon liggéey ak Mia ci kër gi en tant que jànq.
Man la kay.
Waa, ban seede nga mën a seede ci narcissiste boobu nim dëkkee woon ak jabaram ci kër gi, ci sa diggante ak Yàlla, nga mel ni nag ku taxaw sa bàmmeel te xam ne loo seede Yàlla mu ngi lay gis? Wax ma dëgg te Yàlla tax, lan nga mën a seede?
Ok. Maa ngi nuyu waay Sénégal yëpp ñu may dégg. Sëñ bi.
Waaw.
Am na benn jour. Boobu ay midi la. Ma nekkoon si waañ bi. Aminata boobu daa fekk muy nelaw, doomam. May dégg ay yuuxu. Mu ne ko: "Lu tax nga may mbéj?" Mu ne ko: "Bul dem sa yaay." Mu ne ko: "Lu tax nga may tere pour ma dem seet sama yaay?" Mu ne ko: "Doo dem." Mu tëj buntam, mu génn rocci caabi buntu kër gi. Téye ko. Mia génn, mu laaj, mu ne ma: "Adama, kan moo rocci caabi?" Ma ne ko: "Demal laaj ko tonton." Mu dem tëj bunt bi, mu laaj ko. Fekk Amina tax doomam jóg ci lal bi, boobu daa fekk maa ngi ci waañ bi. Mu jóg dem taxaw ci bunt bi, seen bunt bi moom, seen bunt néeg. Mu dem taxaw foofu di déglu. Ma yëndu, ma gis ko, ma jël ko yóbbu ko ci waañ bi, ma tëj bunt bi. Léegi boobu Mia boobu la forcé bunt bi, génn dem. Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi bu ñu tuxee noonu ci beneen kër, xam nga dañoo jógee foofu dem feneen.
Waaw.
Léegi ñu dem ba foofu. Benn jour ci guddi gi la, ay 20 heures yooyu. Boobu da doon taw, duma ko mës a fàtte, da doon taw. Léegi nag mu door ko ci néeg bi ba pare, mu wàccaat ba ci saal bi. Mia woo ma, mu ne ma: "Adama, demal tàngal ko." Mu ne ma daa xiif, demal tàngal ko mu reer.
Maanaam No Face dafa dóor Mia.
Waaw, dafa dóor Mia ba pare wàcc, bàyyi Mia ci néeg bi.
Ba pare Mia mu ne nga dem tàngalal ko.
Waaw, ma dem tàngal reer.
Waaye yéen, ah, àndalaa mën na lu ne, waaw.
Ok, ma dem tàngal ko, ma yóbbu ko ci saal bi. Jox ko, mu ne ma ma yóbbuwaat lekk bi ba ci waañ bi, Moom jabaram moo koy tàngal mu lekk. Ma dem ma wax ko Mia, ma ne ko ah tonton nee na yaa koy tàngal mu lekk. Mia wàcc ñëw tàngal ko ba pare yóbbu ko ci saal bi mu lekk. Léegi Mia mu yéegaat ci kaw, dem ci kaw, wàccaat, mu génn buntu bi dem yoonam. Boobu la génne ci saal bi dem bu dégg kii bi nu mu tudd buntu bi, mu génn ci saal bi solu daal. Boobu da doon taw, solu daal muy daw nag di fekk Mia ci kii bi taliba. Foofu la ko indiyee, téye loxoom bi, jënd foofu ay fruits, jënd Aminata lu muy jënd, mu indi ko. Gis nga Mia, dëkk fi Yàlla moom muñ na, jigéen bu muñ la. Parce que moom mooy fay, moom mooy kii nu mu tudd sax, moom mooy jox dépense kii néeg bu muy ñëwee noonu moom moo koy fay.
Maanaam Mia moo la daan jox dépasse, yow miy jànk bi nga dem toggi.
Waaw.
Ba pare néeg bi mu daan ñëwee moom Mia moo koy fay.
Mia moo koy fay.
Yow ñaata temps nga liggéey ak ñoom?
Man am naa foofu 7 ans.
Ah, xam nga ci dara.
Am naa foofu 7 ans, yàgg naa foofu. Depuis Aminata bu mu amee 2 ans. Maa ngi foofu.
Ba léegi yaa nga fa?
Ci moom ba léegi maa ngi ci.
Ok, maanaam dóor boobu noonu nga gis, fekkeewaat nga beneen dóor wala benn rek nga fekkee?
Non, ñaar la woon.
Ñaari dóor, waaw, ñaari dóor nga fekkee.
Feneen fu ñu nekkoon noonu Zac Mbao.
Waa Zac Mbao mooy bi police bi ñëwee.
Non, du boobu laay wax ne.
Ban ngay wax yow?
Boobu daa fekk ma feebar, ma dem sama kër, suñu kër.
Ah, boobu fekkee woo ko.
Waaw.
Yow dóor bi nga fekkee nu mu demee?
Dóor boobu laay wax nii. Ma ne la.
Aha, waaw.
Dakaa mbéj.
Waaw.
Benn dóor boobu. Xam nga ñaaloo laa fekk.
Waaw.
Beneen bi dakaa mbéj.
Beneen bi
si néeg bi. Bu mu waxoon day dem seet yaayam. Man boobu laay wax nii.
Ok, ñaari dóor yi nettali ma ko, benn nga nettali, beneen bi lan la?
Waa kay, beneen bi. Beneen bi doon na ko ci kaw. Ba moom dakaa dóor ba pare wàcc ñëw ci saal bi, moom laa lay wax nii. Bu mu wax ma tàngal ko reer. Boobu Mia boobu la génn dem, boobu ab kii nu mu tudd sëñ bi, boobu la kii daw dem jëli Mia ci mbedd bi.
Ci la jëndaale fruits yi, jëndaaleel Aminata lu mu war a lekk.
Waaw. Boobu la.
Su paasee loolu, ban seede nga mën a am loo xam ne dund nga ko ci kër gi te Yàlla rek tax, seetal Yàlla ci lépp rek te xam ne mu ngi lay dégg. Lan nga mën a seede?
Seede naa lu bari nag. Mia, des fois bu génnee si néegam, da ngay gis kanam bu changé, bët yi xonk. Bopp yi dafa may wax chaque jour, dafa may wax: "Adama, sama bopp day metti." Mu naan garab. Léegi am na benn jour waa ji dafa voyagé woon. Waa ji dafa voyagé woon. Léegi mu war a ñibbisi, boobu ay 1 heure la ñibbisi. Boobu Mia mu ngi ci saal bi toog ak yooyu. Ma ne ko: "Mama, doo dem tëdd?" Mu ne ma: "Déedéet, damay xaar tonton, léegi mu ñëw."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Kon maa ngi dem tëddi." Man damaa tëdd waaye nelawuma. Léegi ma dégg motoom bi, mama dem tëjji ko buntu bi, defar ko mu lekk. Muy yéeg yéeg di wàccaat, yéeg di wàccaat. Léegi mu defar ko mu ree ba pare, boobu la ñuy yéegee ñoom ñaar ba ci kaw.
Kontaan na ci li nga wax, dëgg te Yàlla rek tax, li nga seede rek nga xam, li nga xam rek nga seede, li nga wax rek, te ku ko dégg day xam ne même mënuloo wax ci mbooloo sax, li nga wax dëgg la te ëppaluloo ci. Sant naa la, gërëm naa la, maa ngi lay bàyyi, jërëjëf.
Ok.
Kon kii ngeen dégg nii mooy mbindaan bi nga xam ne liggéey na ak ñoom 7 at, moo seede ñaari dóor yim fekkee te Yàlla rek tax, yokkul wàññiwul. Yow jigéen ji nekk Atlanta, Nga xam ne da ngay yëngu ci woy te nekk ak No Face. Bu fekkee katt yim lay katt dafa neex, ngeen baal ma yéen ñiy seetaan, da ngay yemale katt yi ci sa bopp te bañ koo indi ci man. Li ngay message maa ngi koy jot, dama bëri information. Sa nobante ak num ak No Face su ma yoon nekku ci. Daf lay dimbale sa carrière musique, du la dimbale, su ma yoon nekkut ci loolu. Mais sa jaabante beeg dem ak ñëw bi ci man laa bëgg mu dakk. Xam nga sa bopp, xam naa la, mais danga maa ñorut pour ma tudd la. Soo mënee dëkk ak moom te takkut la, sa affaire la. Boo mënee dem di fanaani këram te takkut la, sa affaire la. Waaye maa ngi lay bàyyiloo xel benn wax. Tey fi nga toog di défendre No Face, di wane ne moom góor gu baax la ak Mia moo bon, fu ne ngay justify sa bopp. Ngeen la waaye rëkk bu ëllëg ëllëgee bul ne Mia moo nekkoon ci dëgg. Àdduna mu ngi ci sa kanam yow, mu ngi ci suma kanam man. Lii nag du gaaruwaale, it's a special message for you. Dama ko natt ba mu baax ma jox la ko. Xam nga sa bopp te yaa ko moom. Sa message a ngi nii, ñu screenshot indil ma ko suma téléphone. Bés boo génnee tudd sa bopp ma tudd la. Yow mi nekk Atlanta di dëkk ak No Face, yow laay wax. Jibi, baal ma, continuel ci sa message bi.
Am lu am solo lu ma doon wax sànq. Xam nga négligence si jëkk, maanaam jëkkër bu négligé jabaram bokk na si li provoqué Mia ñàkk doomam. Am sa jabar mu nekk en état.
Dégguma Provoqué Mia ñàkk doomam maanaam.
Dama ne Dama ne négligence. Xam nga góor gentleman yi, seen jabar yi bu ñu ëmbee dañ leen di couver, dañ leen di jàppale, jege leen, uuf leen. Gentleman yi noonu la ñuy def. Mais yow sa jabar ëmb ba sori, nga koy teg coono, di ko teg mettit. Est-ce que xam nga ni Mia Aminata bii bu mu juddoo veyu ngénteem nga xam ni récupéré gu sax, waa ji dafa préféré dem jouer loo ko parce que dafa am xaalis bu mu war a dem encaisser, contrat la, mu dem fexe ba jël Mia dem tëggiloo ko. Sa veyu sa jabar mi ngi accouché, sonn, am coono, nga dem tëggiloo ko ndax ay opportunité. Sa jabar ëmb sonn, nga koy bàyyi muy yéeg ci ay car rapide. Mia mës naa yéeg Njaga Njaay fekk mu ëmb 8 mois, xaw ma 7 mois, xaw ma 6 mois avant moo perte doomam. Nga koy seetaan te yow ngay gaare ay oto. Yow nga am moyen wu jël sa jabar yóbbu ko ci hôpital. Xam nga mi ngi wax naan waaw man Aminata dama bëggoon mu juddoo France et cetera, mais n'importe quoi. Boo si defee ay jéego tamit, c'est de la triche, parce que sa doom bi ngeen ñàkk, je te rappelle que Mia da nga ko daan jël di ko yóbbu ci ay poste de santé wu ci ay bopp koñ. Ñi dem ci poste de santé gëmuñu gënuñu leen de, mais damaa jàpp ni boo amee moyen poste de santé nga xam ne tey nga dem fekk fa sage-femme bu disponible, suba nga dem dafa fekk kenn, wala nga dem fekk fa ay stagiaire, ay xale yu ndaw, wala nga ñëw ñu ne médecin amu fi. Sa jabar ngeen nekk ay homme public, mu ëmb ba sori, nga koy jël di ko yóbbu ci genre centre yooyu. Mia dafa xëy bis biiram di metti, ñu yóbbu ko ci centre yooyu. Bi ñu demee, gars yi dañ ko consulter rek ne ko yow dawal yóbbu ko urgence parce que kii mi ngi accouché, col bi moo tijjee ko. Ils étaient même pas capables de rattraper affaire boobu noonu, même pas capable de rattraper. En partant en urgence jóge foofu mu jaaw di ko yóbbu Philippe Senghor, Mia dafa egsi commencé accoucher ci xale bu am 6 mois, xaw ma ñaata mois, prématuré. Jour boobu fi ma taxaw foofu laa jógee am problème mu genou ba tey, ndax maa ngi taxaw Philippe Senghor di dégg suma rakk di yuuxu ci biir. Boobu laa amee problème mu genou ba tey. Affaire yi suma genou yi la jàpp ba tey nii laa lay wax nii. Su ma stressé sama genou yi day metti. Bis boobu laa ko am parce que nee naa la sax yëg-yëgu doom lay am si moom.
Mais maanaam Mia dafa biiroon mu dóor ko ba mu yàqu.
Yuuxu yu ma dégg. Waxuma dóor ba mu yàqu, non, j'ai pas dit ça. Dama ne négligence bi nga xam ni am na ko ci sa jabar ëmb ba sonn, nga war ko couver, toppatoo ko, aar ko, buy dem nga taal sa oto yóbbu ko, mais day bàyyi mami muy yéeg ko wàcc si ay car rapide di teg ay mbana.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Di nekk ay coono yu métti, au lieu que nga yóbbu ko sax si hôpital boo xam ne leer na ni xam nga war nañ ko mën a prendre en charge, mais da ka daan jël di ko yóbbu consultation ci ay centre de santé yoo xam ni ay problème médecin fay am, ay poste de santé. Bis bu muy accoucher, dafa jógee këram, biir bi di métti, ñu yóbbu ko ci poste de santé. Yow, tu as les moyens d'amener ta femme en clinique wala quelque part, mais sakka daal ak soxor ak bëgg morning ak bañ a génne ci sa jabar ak ñàkk kaa bëgg teral, nga jël ko di ko yóbbu ci yenn poste de santé yi nga xam ni matériel sax amu fa. Biñ demee ci poste de santé bi, ci lañu ko ne fii tool bi dafa ibbeeku, mi ngi wasin ci xale bi prématuré la, presque ay 5 mois xuma 6 mois la am. Ci lañ ko jël daw. Mia woo ba wax ma ko, ma daw ak moom Philippe Senghor, ñu ñëw Philippe Senghor, ma ñu dugal ko pour mu dem accoucher. Fi ma taxaw maa ngi dégg yuuxoom yi ne ma ne foofu looloo jàpp suma tànk yi ba léegi, xale bi mor ne.
Am na kenn ku ma yónnee, baal ma, baal ma.
Man ak moom.
Am na ku ma yónnee message, mu ne sëriñ bi noo def No Face de lu ñu ko waxal moom la. Sama benn voisin la doon tromper Mia boobu, moo ngi ak Mia ba léegi, pervers narcissiste la. Continue.
Xale bi juddu moor ne, nee naa la jour boobu laa amee ay problème mu genou ba tey. Man doom bu góor la woon, mu nduru ko trop nag moom waa ji. Man ak moom, yaa ngi may dégg, ak benn xaritam bu tudd Ousmane ak benn ustaas bu ko jàngal alxuraan, ñoo jël carton bi nga xam ne Philippe Senghor ci leen defoon doom ji, dugal ko sama biir maalu oto. Man maa ko dawal, ñu ànd dem cimetière Yoff ci bàmmeelu xaritam boobu, maamam, foofu lañ ko suul. Fekk naa lépp, te loolu négligence bokk na si, te du ñàkk mu am. Te gis nga Mia, am na yoo xam ne du ko wax, ah, am na yu bëri yoo xam ne man damay toog di ko coytu, mais du si nangu wax, parce que am na lu muy dencal waa ji ba léegi. Am na si yu bëri, man dem naa ba bis ma ne ko: Mia, yow kii xanaa dafay drogué wu, parce que damaa jàpp ne nit ku normal du def yee nii quoi. Du ma tontu, day fëlatal affaire bi rek romb dem. Dem naa ba xalaat loolu, te y a plein de choses yoo xam ne elle ne dit pas ba tey nii, du ko nangu wax, am na lu muy téye.
Non mais dinaa la wax dara. Sa sortie bi tey am na solo, sa position bi am na solo. Gis nga, société Sénégal and Gambie dañoo soxla góor yu taxawal jigéen, dañoo soxla góor yu taxawal jigéen. Luckily nag, luckily pour yow, Amérique nga juddoo, du la ñemee laal fii. Bu la laalee fii dafay tëdd ci kaso yi. Waaye ñàkk laa dóor yow doesn't mean ne he is a narcissist, he is a abuser, he abused women way before you. Nga juddoo Amérique nag, nekk Amérique, ngeen nekk ci jàmm, àndalaa buri yi baax na, laal yi dëgër na, mu lay laal, nga war a samp ngir koy bu neex di contre Mia, di ko attaqué. Loolu sa affaire la, it's not my business, duma ci dugg. Mais li la war a yow mooy fexe moom mu takk la te nga bàyyi fanaanoo beeg dëkkaale bi. Du lu rafet ci jigéen, du lu rafet ci fi nga bokk ak ki nga doon, loolu rafetul. Te gis nga fii ñaari nit ay néew wéet laalante, mais day génn. Gis nga nu mu ñëwee toq suma nopp ne yéen a nekkaale ba dëkk, noonu la ko keneen di yëgee, keneen yëg ko, keneen yëg ko. Tey travers suma life 11,600 nit ñu ngi koy dégg, te nit ñi dineen topp kaa bi ba xam ne yow la, yow woykat bu jigéen bi nekk ak No Face, dëkk ak moom, yow lay wax. Soo bàyyil sa xel ci àddina, li la may chance mooy Amérique nga juddoo, fii ñëpp mun na la fay ñàkk a dóor, mën na am na beneen interest ci yow, nga foog la mën a dimbale ci sa carrière mu dem, mënut la cee dimbale te du la ci dimbale. Su ma wax ji nag amul tur, kum jàpp rek yaa ko moom, amul benn tur. Jibi, No Face bu génnatee na ngeen génn. Gis nga yenn yabaate yi nag yéen a ko war a faj, te bu soofee na Mia ci boppam sa génn, du yàq carrière musicale am, du ko def dara. Waa ji dafa xam ne Mia du génn fii. Gis nga góor bu fi dàgg santeeg jigéen rek, jigéen jàlla gañe. Jigéen da ngay wax ak moom benn wax mu jeex, mais munta yor làmmiñam di ratatati di ratatati. Gis nga moom kenn rek neexlewu fi, góor ñu baree ngeen neexle te téye seen jabar yi. Billahi wal kitaabi, ñetti nit message neen ma, am na koo xam ne mu ngi ma topp di pousse rek pour message, pour seede, mais man maa fi jëlut benn seede. Mais booba tey mu ngi message, mu ngi bind.
Kii sa maanaam mook sa jabar ñoo bokk ndey, moo ma bind message. Ñeneen ñi bu ma ubbee commentaire ñu sedd la, mais man loolu sax sa personnel la. Boo baaxee sa jabar du suma affaire, boo baaxee sa doom du suma affaire. Mais xam nga man lan laa la fonkee, mooy jàpp bi nga jàpp sa rak, jàppale bi nga ko jàppale, taxawu bi nga ko taxaw. Wallahi frère yu bari bu ñu meloon ni yow du demee nii. Man situation bi nga nekk ak sa rakk dama fa nekkoon ak suma rakk. Mais nag Mia, su ma déggee histoire am daf may gëmloo man ne waa ji dëgg la, mënoon na àndalaa bi baax na, waaye itam liggéey mu ngi ci woon. Yenn yi ñàkk fayda defut ko, koy bu neex defu ko, gàllaaj da ciy bokk.
Non, dëgg la.
Gàllaaj daf ciy bokk. Am na yoo xam ne boo ko laalee lu nit ki mer-mer xolam dafay sedd.
Aywa sa waay saf loolu saf ta wax.
Donc
Loolu am na si. Parce que am na yoo xam ne du neen. Mia xamul kenn, xamul kenn ku dul sa famille ak ay rakam. Mia bu demee ba nekk suma kër fàq daw toog 3 fan, papam di ko woo, yaayam di ko woo, mu déserté nëbbatu, waa ji këf ko yóbbu. Xam nga ne loolu du nen. Mia ko am fulla la, Mia ko am personnalité la, Mia ko xam li mu bëgg la, ku xam fan la jëm la. Am na yoo xam ne man dama ko daan xool, dama ne mais kii est-ce que ça va, est-ce que c'est pas possible ci nit ku normal ànd ak sa xel à 100%, ce n'est pas possible. Mais lu mu metti metti rek day toog ne bàyyi ma toog, xam naa balaa moo gambee ñëw wax day dem defi ay débat de ba boo paree ñëw taxaw, su ko defee sangu ko. Comme man nag dama ës ne seen débat def mënumaa jàpp, mënumaa dugg, dañ def ba laaxira tous lu mu war a dégg dina ko dégg. Lii mooy raay te dafa wane lii, dafa wane ni soxor am na ci. Xam nga sànq nee naa la koo xam ni ba ngay sëy ak moom defaloo ko dara, maanaam yéene woo ko téléphone portable sax bi xale yi doxanante mënoo ko maye, waxuma la sax waxi oto ak leneen. Ku doo dem ba Mia tey Yàlla dimbale ko mu fël, Sénégalais yi jàppale ko, bëgg ko, ngay taxaw ci kanam naan yéene naa ko mu jàll, yéene naa ko réussite. Yéen bu dee amoon yéen ñëpp fii taxaw, yéen laay rey bàyyi ko. C'est faux. Boo ko mënoon rey, rey nga ko ba ngay nekk ak moom. Balaa ma doon gëm loolu, mu nekkoon ko xam ni daf ko teral, ko xam ni daf ko jàppale, ko xam ni daf ko gunge, ko xam ni daf ko dooleel. Bu ko defoon ci ba ñuy sëy, su taxawee wax li ci laaj bi, man maanaan waye loolu dëgg la. Mais yow ko xam ne ba nga ko takkee, yow tous yoroo ko, yow as tuut bi nga am, yéen ñaar liggéey moom, Yàlla rek kay maye nag. Waaye Mia moo ñëw, moom mu am. Kon dañuy jàpp ni wërsëg bi mu am, li mu am as tuut la mu amoon ba jënd oto ko lo Mia da si bokk. Déggatuma la.
Mais moom bu fekkoon ne ku diiñ la, man Cheikh Ahmed Cissé wax naa ko fii te Yàlla mooy suma seede, fase naa jigéen fàtte ko ba xaw ma turam. Moom dafa waroon a génnee Mia bi def maabo bi def fa no face, mais ba tey ci barke Mia Guissé lay dundee.
Mais ci barke
Gis nga man bu doon man jibi son yañ defoon laay supprimer, bëggatuma ko parce que lan la dañoo tas demal wala ma doon jën xara xara wala ma doon gentleman bi may woote ne son bi ak lu muy jur may naa ko suma doom ak suma ex jabar. Li mooy dëgg.
Du ko def, du ko def de.
Gis nga bu fekkoon gentleman la, daf naan maabo bi comme ñoo ko créé mu ngi jur njëriñ, yaa ma jural suma doom comme ni ma ko wëyee, moom laa tuddee ngi di duul duulam yooyu. Dafay jël loolu noonu yëpp ne man may naa ko suma doom na ci fay école, waaye mu ngi ci tëdd.
Jox nga ko idée, dagguma la, dagguma la, dama lay cabaxal benn affaire. Jox nga ko idée, xam nga dafa garaaw, mën naa fena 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 fen suba mu ne xaalis boobu yëpp man musuma ko woon laal, ci benn compte laa ko denc pour suma doom, seetaan leen.
Non, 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 su defee loolu, su dee pour doomam la, ñun sénégalais yi, ñun toppkati kaay.
Defu ko.
Non, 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 xara xara Non jibi, xara dama ne Non, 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 dama ne bu demee ba duul ba fen fen yooyu, ñun sénégalais ñu ne ko amul benn problème, comme pour doom ji la, génneewaale ko mu fayale jàng bi mu paasee gum.
wax ne la. noonu lay science.
Gentleman dëgg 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 du ci ay wax, ci ay acte mooy wane na yow gentleman nga.
Waaye
Waaye yow moom toogal foofu rek nekk ci ronam mu di la duul di la tëddee, nga nekk fa naan waaw du nii Mia bon di xas sa moromi jigéen ngir koy bu neex. Demal rek bam jël bam def la musicien ba mu yëkkati la, demal rek, yaa ngi mu ngi.
Mais gis nga
Sa tur dina feeñ te di nga weeru bon ba bugg a dee.
Gis nga seen chaîne boobu ngay wax. Xanaa balaa ngay joxe léegi nga joxe woon ko bi ngeen ànd yéen ñaar, mais Mia musu see encaissé 15 ci la lañ amoon ci seen chaîne yi. Xam nga loolu dana fay xaalis bu bëri. Mais xam nga ni waa ji 15 Mia musu ko see laaj loolu, te ñoo ko bokkoon. Ku ko deful ba ngeen di sëy yéen ñaar, yéen woo sa jabar loolu, kooku doo leen dem ba tas nga naan da nga koy bàyyi ak moom. Te loolu seen alal la ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar a ko créé, ñoom ñaar a ko bokk di si liggéey, di si dugal seen ay vidéo production yoo xam ne ñoom ñoo ko bokkoon. Bu jógee ne moom moo créé studio bi nga xam ne mooy production, mais studio bi xaar bi fan la jógee? Ñu mu àndal ñëpp war na leen, bàyyi nañ ko. Demal nga laaj, demal nga laaj trou, nga dem laaj ñoom xumaan lan moo tas seen affaire boobu noonu ak lan moo leen féewale. Opportunité xaalis foofu la doon mosee dara de ci ba ñuy nekk ensemble moog ñoom xumaan ak ñoom trou. Léegi tepp na Mia, xam na ni Mia moom lekk la, dinañu mën a, dina si mën a lekk, dina si mën a am ay affaire yu dëgër, mu dóor gaa yële lañ doon am, lañ doon kii yëpp, mu ne ko furus dem yoonam. Dama ngeen da ngeen dem ngeen laaj ñoom crew ak ñoom xumaan.
Mais ana passeport xale bi, doomi Mia, passeport am bi anamu?
Passeport am moom moo ko séquestré, moom moo ko téye.
Ba léegi mu ngi téye passeport bi?
Ba léegi mi ngi téye passeport bi, mais xam nga tey passe xale, pour nga defal ko passeport, dañ lay laaj autorisation parentale. Juge moo mën a décider nañ ko defaral passeport te soxlawul papa.
Passeport lan la am, Sénégal wala France?
Passeport Sénégal, amul fa passeport France, ñoom ñëpp kenn amu ci
Mais passeport Sénégal yomb naa defar.
Waaw, non, xaaral ma expliquer la. Dëkk dafa am yoon, understand nga? Tey moom passeport pour nga defar ko, lii yoon wax, bu dee jigéen ku jigéen ki moo koy defar pour xale, dafa war a am autorisation parentale. Omar, demal sama oto nga jox ma sama power bank waay si sama boîte à gants, dégg nga? Gaaw, da ngay gaaw balaa sama téléphone du fay, 10% laa am, comprendre? Il faut que nga am autorisation parentale pour ñu mën la defaral passeport. Pourtant Mia xam na ay nit, pourtant Mia xam na ay kilifa, pourtant Mia mën na wut ay pexe ba dem defari passeport xale bi, mais defu ko parce que problème lay bañ, ndax xam na waaj. Loolu mooy benn. Même su amoon passeport tey, voyager génn ci dëkk bi, il faut que mu am autorisation parentale, sinon bu ñëwee aéroport duñ ko bàyyi mu dem. Elle est encore mineure, te autorisation parentale papa ji moo ko war a defar pour doom ji mën a génn. Loolu juge moo ko mën a décider. Juge moo mën a ñëw ne yow Mia, jox naa la garde exclusive bu xale bi.
Ma ne
Mën nga ko defaral passeport.
Ma ne yéen ñiy seetaan dem Yéen ñiy seetaan, demal leen ma ci paasu No Face bu live bi jeexee, ngeen laajal ma ko ana passeport bi, wax leen ko mu ñuus a génnee passeport yi jàmbur bi, na bàyyi lim nekkee di fent a génnee passeport yi xale bi.
Mën nga ko defaral mën nga.
Dem leen ngeen bindal ko loolu su live bi jeexee. Ndigal la.
3 at a ngi nii, 3 at a ngi nii. Xale bi mënul tukki, Sénégal gii lay am. Est-ce que xam nga, ma wax la benn affaire. Benn jour mës naa ñëw ne mami, fekk mu war a dem États-Unis. Ma ne ko waaw fils, ma ne ko waaw, ma ne ko doo yóbbaale Aminata. Boobu yëguma sax ni passeport bi yoon. Ma ne ko doo yóbbaale Aminata, comme ça mu dem seetiwaat papam. Yaa ngi jaabante États-Unis dem ko ñëw, xale bi dafa soxla gis papam. Mu ne ma PDG, billahi, su ma yoroon passeport am dinaa ko yóbbu. Yaa ngi dégg? Su ma demee dinaa ko jox papam ba période ba mu fay jógee, ma jëlaat sama doom ànd ak moom ñibbi si Sénégal pour mu gis papam.
Mais moom duulam yu rëy yi mu nekkee mu passeport doomam.
Moom mooy téye passeport. Xam nga nee na waaw, procédure day fen, procédure bi jeex na. Ban procédure amu fi. Juge bi décidé na, gis na mariage bi, imposé Mia, imposé nañ ko mu fay nu mu tudd, pension alimentaire. Loolu lay fay. Passeport xale bi moo ko séquestré, moo ko téye. Aminata mënul dem fenn. Vacances bu jotee, seen waa école yi bu ñuy dem seen vacances scolaires yi, mënul dem fenn. Elle est obligée toog ci biir réew mi, fenn dul dem. Loolu moo tax yaayam tas ko ci moom, suy dem di ko yóbbaale. Ngeen gis ñi ànd ay teeru bi di dem fii, parce que xale bi mënul génn réew mi. Ak Mia ni muy voyager nii, jëndal ko billet business class, teg ko ci wetam di ànd ak moom fu ko neex, surtout xale bi bu nekkee vacances ak naan ndox bi la yemale. Mais mënu ko def parce que tout simplement elle n'a pas de passeport. Moom moo téye passeport xale bi, c'est ça la vérité.
Non, mais kii tam lan moo ko dal?
Sa doom bi nga wax ni da nga ko bëgg, sa doom bi nga wax ni da nga ko bëgg di yuuxu fii di kër dal. Soo bëggee son bonheur, ay seen école dañuy dem ay vacances scolaires, mais joxal yaayam passeport am mu mën a ànd ak jaayam dem, mu mën a ànd ak ay moroomu xalem di dem. Aminata daf koy jooya jooya jooy à chaque fois seen waa école yi bu ñuy dem. C'est comme si sa mère n'a pas les moyens de l'amener. Alors que elle a les possibilités.
En tant que doomu Mia Guissé.
Ma ne ñëppay dem, doomam du dem. Xale bi day jooya jooya jooy ba sonn. Moo tax ndeysaan ngeen gis fu muy dem, suy dem tubaab jalaw yóbbu ko, suy dem sali ànd ak doomam. Est-ce que xam nga ni week-end bu ne su Mia tëggul, ànd na ak doomam dem ay sali, dem ay somon pour génn ak doomam, parce que ñoom ñoo tàmmaloon seen doom bu ñuy tukki di ànd ak moom. Mu téye passeport xale bi, mënul dem ak moom fenn.
Mais loolu soxoree sa doom la ba pare ñëw di dul naan suma doom bi moo ma gënal lu ma mun a
Soxoree doomam la, mais c'est ça, daf ko soxoree, parce que soo soxorewul sa doom di nga jël passeport am loo xam ne. Et puis am na visa États-Unis en cours bu gën a dee.
Kan si?
10 ans, moom doom ji Aminata.
Léegi mënuñoo am passeport buñ ko defal.
Déggoo ma ne tey bu dem mooy defar passeport bi tamit, pour mu génn si réew mi, il faut que moom autorisation parentale wala juge décidé ni que am na garde exclusive bu xale bi.
Waa, mais xoolal nag, xoolal, xoolal ki mun noo fees bu mu ñuy yab. Xam nga naka la de nam yaa dem defar passeport bi, Jaara xale bi, yéegal ko, yóbbu ko. Fii Afrique la, Sénégal amul kubéer. Ñaari juuti maan leen fal, réew mi doxul. Ñaari juuti maan ñoo fi ne, xamuñ fu ñuy ne. Na ko Mia toppatoo, am passeport, jaarale xale bi Gàmbi, jël ko yóbbu ko, naaw ak moom, su paree delloowaat ko. Luy problème bi? Procureur, yow dinaa ñëw ci yow bu kii wàccee. Yow moom fi ma la denc soriwul, suba ci yow laay ñëw. Xam nga noonu naa la lundi di nga bàyyi yaay maam ba nga ko mais ma ba lii pare. Tey ci No Face laa ne, même ba suba. Ku soxor mooy No Face. Nit ku soxor mu ngi nii, soxoree sa doom, soxoree sa yaay doom, denc passeport bi, ñëw lay sa sikkiñ bu rafet. Mën a doon nag.
Tukki du ko am. Gis nga loolu li mu bëgg noonu, fii ba àdduna tukki du ko am. Jàkkaarloog Mia yi di expliquer benn ña Loolu du ko am.
Non, xam nga lu tax xam nga bëgg ko. Xam nga lu tax mu bëgg ko? Xam na ne moo dàq wax Mia, te xam na faiblesse émotionnelle Mia. Bis bu ko amoon, Mia du gis biti, da koy def ni Modou Lo def waa Pikine.
Loolu du am nag. Loolu du ko def.
Wala ni Dib def Ngaaka Blindé.
Ah. Mia am na ku ko waxal.
Loolu la bëgg.
Mia am na ku ko waxal.
Ah.
Mia am na ku ko waxal.
Mais sant naa la de.
Waaw. Mia am na ku ko waxal.
Ci sa teewaay. Sant naa la sa teewaay. La waxtaan bi moo ko jaroon. Yokk neen 30 minutes, mën nañoo dem beneen 30 minutes, waaye foog naa ne li am solo ci wax ji, wax nga ko en tant que kilifa, wax nga ko en tant que magu Mia. Dafa am ay kaddu yu ma bëgg a jàllale te bëgguma ko wax sa kanam. Ma bëgg yow nga tàggatoo wàcc, man ma jël benn 10 minutes wax li ma bëgg a wax, parce que du rafet te bëgguma sa image nekk fi mu mel ni ñun ñaar a ko wax. Dama bëgg yow nga dem, ma jël suma responsabilité wax li ma bëgg a wax.
C'est bon.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Li may tàggatoo daal mooy di ñaan sénégalais yi, balaa ñuy jëlati part si quoi que ce soit,
Bigi baal ñu.
Nañu gëstu ba xam.
Dëgg la.
Tey mënoon naa toog noppi, parce que 3 at a ngi nii ñu noppi, kenn waxul, kenn tudd ko, kenn débaawul, te pourtant mën nañu wax. Mais dañoo noppi seetaan. Lépp li nga xam ne nit mi ngi koy wax, balaa ngeen koy gëm, gëstu leen ko te seet ci Yàlla. Mia, c'est une Sénégalaise bon teint, juddoo si réew mi, yaroo ci réew mi, dëkk Tambacounda, juddoo fa, ñu mos ci tàngoor bi ak suuf su dëgër si. Loolu forgé ko, mu am baayu gaynde, am ndeyu gaynde, mu ñëw Dakar wut si, nekk jigéen di daan dooleem, di góorgóorlu si réew mi, di jéem a bëggal sénégalais yi, même bu dee am na ay défaut. Fii ñëpp am ay défaut.
Dëgg la de.
Mais nit toujours da nga war a am benn gisin boo ko war a gisee.